Doo dugg kaso, toog ci télé yi rëy làmmiñ na di dem ba ci biir, xam ne kat Sonko dina gagné, mu dem dal bokk ci Pastef, daw dugg Pastef, bokk naxante gars yi bi am fu mu buruxlu. Cheikh Bara Ndiaye garabu garabu nga xamante ne saa njoogu moo ko taal, saa njoogu mbeng moo ko taal Walfadjri mu tàkk, parce que da doon joxe ay butéel ak ay sangat. Mu naxante naxante ba dugg Pastef, naxante naxante ba nekk député. Kooku tey moo ñëw nañu, moom Cheikh Bara Ndiaye, nañu conférence yi ngeen di def, manifestation yi ngeen def, man ànduma ci. Xam nga lii mooy arrogance, lii mooy bew ak arrogance totale bi yenn politiciens yi am. Yow kan moo la laaj ànd nga ci wala àndoo ci? Ku la laaj? Ban autorité nga war a am? Ñi deele 80 personnes yu dee, nga leen naan lii ngeen war a def ak lii ngeen war a def, war ngeen def conférence ak waru leen ko def conférence. Cheikh Bara Ndiaye, kan moo la laaj sa xalaat? Patriote yi kenn la ñuy déglu mooy Ousmane Sonko. Patriote yi dégluwuñu sax président Diomaye. Yow, patriote yi dégluwuñu président Diomaye. Ku déglul président Diomaye, déglu woo El Malick, kooku di nga déglu ay garabu garabu. Mais atte leen ma gaay, ku dégluwul El Malick, déglu woo Diomaye, est-ce que di nga déglu garabu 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 garabu, ay charlatan? Xam nga nag Sénégal, il est temps que ñu waxante dëgg ko en fait, si on veut que ce projet avance et ce projet réussit. Patriote yi Ousmane Sonko kese la ñuy déglu. Patriote yi, ku dégluwul El Malick, président Assemblée nationale, ñu koy wax dëgg, président Diomaye ak jabaram ab safay ñu leen di wax dëgg, kooku di nga déglu Cheikh Bara garabu garabu taxaw fii naan ñu non, conférence bi d'accord ma, manifestation martyr yi, man Cheikh Bara Ndiaye député d'accord ma, lii ngeen ko war a defee, nii ngeen ko war a defee. Loolu moo tax ma ne Ousmane Sonko moo ñu tooñ, Ousmane Sonko moo ñu tooñ, parce que dañoo fal ñi ñu warutoon a fal, jox ay ministre poste ñi warutoon a nekk ay ministre, parce que xeexuñ ci combat bi, fal ay PCA ñoo xamante ne xamuñ projet bi, ngeen jox leen ay poste PCA, ay poste DG, ay député, ngeen fal ñoo xamante ne xamuñ dara ci combat bi. Voici les résultats. Ku fàtte li la fal, li lay folli day gaaw, parce que man mënuma comprendre nga am ay jeunes de Kaolack, Dakar, Thiès, Saint-Louis, nga am ay jeunes yu cadre, yu jàng, yu am xam-xam, yu gëm projet bi, ngeen iñaanee soxor fal ndaw yooyu, ngeen dem jëli ay paa yu màgget, ay maire yu màgget, ngeen leen di jox ay poste de responsabilité. Man lii moo ma jaaxal ci Pastef. Man damay toog ba ci yàgg ma ne ñii, est-ce que soxor, est-ce que lii du soxor parfois? Lii de, est-ce que réellement parfois doo taxaw ne Pastef dañoo soxor? Parce que mënumaa comprendre nga yor ay jeunes yu jàng, ay jeunes yu am xam-xam, ay jeunes yoo xamante ne ñoo doon xeex ci projet bi de Thiès, de Saint-Louis, de Kaolack, de Dakar, de Sédhiou, nga bàyyi xale yépp, nga dem jëli ay paa yu màgget, ay maire yu màgget, ay Cheikh Bara Ndiaye, ay Aïda Mbodj, ay maire Aïda Mbodj, ay pa garabu garabu bu mel ne Cheikh Bara Ndiaye. Nga dajale tous ces vieilles dames, ces vieilles mères, ces vieilles charlatans, ces marabouts, nga far leen, nga ne leen kaay la ñu defar Sénégal. Man après du ma comprendre le projet de Pastef, du ma comprendre, je n'arrive même pas à comprendre, parce que dama naan lii soxor la, wala iñaanee xale yi la, wala soxoree xale yi la, wala soxoree ndaw yi la, parce que man je n'arrive même pas à comprendre. Te cette vérité là, kan moo leen koy wax? Non, attends, ma sœur, ay garabu garabu la demandé, mais da leen joxe ay ndombo. Cheikh Bara ay ndombo, ay ndombo lañ ko xamee, ay butéelu saafara nga sangu ko am bayre. Man ndomb bu koy Macky Sall di dugal ci kaso bi sax, man dama fàtte ne dafa takkutoon ndombo bi, wala moom nee na amoon na ndombo boo xamante ne sax boo ko takkee doo dugg prison. Man dama ragal ne bii fajar bii Macky Sall di ko jël si këram di ko yóbbu, xam naa peut-être ndombo bi moo réeroon ci bagage ami, wala ndombo bi fan la nekkoon, ndombo bi xam naa dafa réeroon. Oui, c'est-à-dire on fait un comédie show dans le gouvernement et dans l'État. Je peux pas comprendre pourquoi ce comédie show là. Pourquoi on est là pour faire le comédie show, pour diñu leurrer, diñu nax? Après Sénégalais yi nekk naan waay ok, commando bàyyi bàyyi gars yi liggéey, commando bàyyi nangam, commando bàyyi da ngaa soxla poste, wala commando bàyyi bul wax loolu. Mais ñun lu ñuy soxlay poste? Man bu may nekk fonctionnaire plus de 10 ans, Cheikh Bara mu ci garabu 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 garabu. Man ma nekk fonctionnaire de l'État plus de 10 ans, Cheikh Bara mu ngi jaay ay téere, di jaay ay sunguf, di jaay ay butel. Man boobu maa ngi hôpital di faj ñu feebar, di faj ay mara, ay sëriñ. Yow sa sëriñ Cheikh Bara mu ngi ci ay ndombo, ci ay garabu, ci ay butel, ci ay saafara. Kon man ak moom yemuñ. Niveau bi ma nekk ak niveau bi mu nekk sax bokkul. Ñoom dañoo jàng, am ay lijaasa, am ay diplôme, donc dugg ci projet bi. Kon il faut que ngeen discerner les choses. Ñun on est là pour le Sénégal. Ay ndaw yu xarañ lañ, ay ndaw yu am xam-xam lañ, ay ndaw yu jàng lañ, ay ndaw yu comprendre lan mooy science politique, lan mooy géopolitique. Ñun dañoo jël suñu alal, suñu xam-xam, suñu connaissance, suñu diplôme, Dem jàppale Sonko. Kon ñun bokkuñ ak maire yu màgget yi, paa yu màgget yi nga xamante ne dañoo ñëw pour régler dépense ci projet bi, dañoo ñëw pour régler dépense ci projet bi, pour tabax ay kër ci projet bi. Ñun ñëwuñ fi pour ut ay kër, ay dépense, parce que am nañ kër, alhamdulilah, am nañ oto, alhamdulilah, am nañ leneen ak leneen, takk ay jabar yu rafet te xamuñ Sonko ak Jomaay. Kon tey bu ñu ñëwee toog gis ay mag yu waroon jàppale xale yi di attaquer xale yi, daf may jaaxal. Xale yooyu tax ngeen dégg monsieur le ministre, monsieur le président, monsieur le député, xale yooyu ne leen àtte leen yoon, ngeen ne kenn du fi àtte yoon, ngeen ne dafa gaaw. Waaw, xanaa tey ngeen di taxaw ne justice baa ngi def liggéeyam. Pourquoi certains Sénégalais nekk ay naafeq? Pourquoi? Pourquoi certains Sénégalais n'aiment pas la vérité? Pourquoi certains Sénégalais nekk ay hypocrite? Pourquoi? Sénégal kese ngay gis nit kuy gis dëgg, mu xam ne lii dëgg la, mu ne noo dëgg ji nag dëgg la quoi, mais daa am noo koy waxee, parce que boo ko waxee day xaw a yàq projet bi quoi. Projet bi tiisee daa am lu xew, tiisee nangam, da nga koy xaw a meubler, woñ wongeetu defar ko. Ma ne man bu leen ma yàpp quoi, dem leen naafi la ji ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Bu ngeen yaakaaree ne la tàppale, caaxaan, naxante mooy tax ngeen toog fi ba l'an 2050, yéen a ngi nax seen bopp. Bu ngeen yaakaaree ne tàppale, caaxaan, naxante, jox ñii 100 000, ñii 50 000, ñu leen di liveal, di leen wax yéen a baax, wallaay lazim projet bi du àgg jam ñaajo. Te deuxième mandat bi da ngeen koy dégg rek, amoon na fi daanaan, amoon na fi daanaan rek ngeen di dégg, tant que defu leen justice. Xam nga des fois nga dégg booy ne mos dem, ma ne booy naan non, du ñu mos dem, dañuy toog. Ma ne ayca, booy yi li ñuy wax mos dem, mos dem, bu ngeen defut li xale yi soxla, waxuma laa mos dem, ñam dem lay doon. Ñam dem du nekkati mos dem de, ñam dem lay doon. Xam nga dëgg, ku nekk ak yow moo lay wax dëgg. Ku la naan sangul sa taar la la bëggal. Nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg, c'est la vérité. Nit boo nekkee ak moom da nga koy wax dëgg. Ousmane Sonko yërëm naa ko parce que duñ ko wax dëgg. Ousmane Sonko yërëm naa ko parce que ñu bëri ñu jeg ñu ko jege duñ ko wax dëgg. Ousmane Sonko yërëm naa ko parce que ñu bëri ñu ko jege poste ak xaalis ak ndombo tànk la ñuy ut. Lii mooy problème bi. Mais Ousmane Sonko nit la, day juum. Ginnaaw Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi dañ ko doon wax dëgg, ñu ànd ak moom dañ ko doon wax dëgg. Mais Ousmane Sonko doomu aadama la. Boo jegee ku mel ni Ousmane Sonko, mën a nga ne ko Sonko lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Ah, kon donc li ngeen war a comprendre ak li ngeen war a xam mooy, ak li ngeen war a comprendre, il faut être véridique dans la vie. Nekk leen ci lu Yàlla bëgg, mooy ngeen xeexal les détenus politiques. Xeexal les détenus politiques nag ci jaamu Yàlla la bokk. Lii moo tax ma ne leen, bi may génn Kaolack di dem Dakar, bi may génn Kaolack di dem Dakar, ah, boobu Sonko